Naka nga gisee bataille entre Maïmouna Ndour ak Cheikh Bara Ndiaye?
xam nga Cheikh Bara daal moom toujours il a raison. Beneen bi mooy Maïmouna Ndour Faye. Li gars yi naan pour éviter la guerre, il faut éclairer les mots. Ah. Waaw, waaye moom dafa leeralut ci biir bi muy tontu Cheikh Bara di ko attaqué. Man lu jiitu sax Maïmouna Ndour Faye di plainte. Bi Cheikh Bara waxee démb ba pare, man am na ku ma ci waxal. Mu ne ci benn essence. Mu ne Cheikh Bara wax lu garaaw parce que Maïmouna Ndour Faye dana ko plainte. Mu ne ko politique laa nekk di wax. Ñaaree maanaam Maïmouna Ndour Faye du ko plainte benn, wala bu ko plaintee dina indi benn envergure affaire bi foo xamante ne si, parce que mën nañ jàpp ne effectivement Cheikh Bara dafa am ak président affaire, ñu jaar ci Maïmouna Ndour Faye parce que ci ñoom la far ngir ñu attaque Cheikh Bara benn, te su boobaa du jàll. Moo tax man damay demander tous les patriotes ñu nekk ci gannaaw Cheikh Bara, fexe ba doole ko zahir wa baatinan ci réseaux sociaux yi, waaye saa yu ñu ko woowee ñëpp dem nekk ci gannaawam. Parce que xam lu tax dañu nekk ci moment boo xam ne ku bàyyi, ku lase, ku bàyyi tuuti rek tey la nga sa morom. Maïmouna Ndour Faye dafa wax ne Cheikh Bara d'abord da ko saaga benn saaga yu ko saaga ba noppi, injure publique dugg si na. Man li ma lay wax nii, avant Maïmouna Ndour Faye di wax sax di kii di plainte wala muy wax, man analyse woon naa ko, ndax jàpp naa Maïmouna Ndour Faye bu toon Cheikh Bara du yam ci ne dama koy plainte, waaye faw mu yokk ci ay mots yoo xam ne mën na ko dugal sax moom. Te dugal boobu moom nga gis mu am. Yow d'abord nga da nga koy plainte, mais yërëmoo ko sax ci plainte bi nga ko nar a plainte, waaye li nar a dal ci kaw Cheikh Bara nga ko yërëmee. Yow léegi yow yaa ngi farak Diomaye, ñu lay wax ne da nga am passeport diplomate, dem fa la neex, di bokk ñoom seen réunion yi, bokk sax ci nga xam ne dañuy wax ne la yow bokk nga ci ñi gën a am doole ci coalition bi, ndax ñu bëri yow yaa leen mën a gazé, yaay dox affaire yi. Yow mu mel ne da ngaa ñëw pour wax leen yow ñoom la ñuy waxtaanee ak lañ nar. Loolu tax mu garaaw, comme si que Maïmouna Ndour Faye dafa ñëw pour wax ci publiquement li nga xam ne ñoom moom lañ nekk di nar ak moom lañ programmé. Comme si que yow loolu ngay jàngee ci wax ji, mooy li nar dal Cheikh Bara gannaaw bi nga xamee yaa ngi koy plainte, waaye li ko nar dal après nga ko yërëmee. Te Cheikh Bara dafa mel ni yëgoon na ko ci baatin, mooy dara dalu ma, bu fekkee am na lu ma sentir maa ngi faju. Beneen bi mooy dama indi oto bu baax laa jënd, boo xam parce que 100 millions. Li ma jub lépp mooy am pour sécurité. Kon kooku am na lu mu doon junju ci wàllu sécurité am ak li nga xam ne gars yi capable nañ ko. Mais Maïmouna Ndour Faye ñëw moom rajaxe kaas yëpp. Kon moom moo gën a dugg sax li ñuy wax toññar bi dafa am. Moo tax mbir mi du pelante kese, waaye pelenantete la, pelenantete, pelenante.
Pelentante.
Pelentante, ah, tante wala nante, pelenantatente, non, pelenantante, pelentante.
Dama daaj rek.
Kon pelentante la, pelentante la. Effectivement ku nekk pen sa morom. Te man gëm naa ne pen Cheikh Bara sax moo gën a dal, ndax Maïmouna Ndour Faye li wax moo gën a garaaw. Cheikh Bara wax ko dara, Cheikh Bara dafa expliquer. Il faut ñu bañ a jaawale accusation ak explication. Accusation mu ñu dut la baaraam ne la yow yaa def nangam, yaa wax nangam, mais dañ la defal, dañ la defal foofu kay ki ñu wax ne moom moo defalaate buy plainte di am, kooku moo war a porte plainte. Mais Maïmouna Ndour Faye lan la ko Cheikh Bara waxal? Néew ko yaa defalaat nangam, néew ko yaa def nangam, yow dañ la defal nangam la, dañ la jox passeport diplomate. Yow kii mooy jouer rôle bi nga xam ne sax diw joué wu ko, mais foofu information la joxe. Mais information accusation amu fa wàll. Kon Maïmouna Ndour Faye foofu daf fi nu mu tudd nga la ñoo, parce que dafa jaawale yu bokkul, attaqué Cheikh Bara ci jàppale ne moom am na fu mu téye pour nekkal fi ñee, parce que dama jëm ne Maïmouna Ndour Faye su jógee ngir bëgg a porter plainte Cheikh Bara, parce que moom ñee dañoo bëgg a jaar ci moom ngir mën a àgg Cheikh Bara. Waaye nag Yàlla weer na ko ba far moom mooy mujj dem wuyu ji wala mooy jiitu ji Cheikh Bara ci fam koy woo. Effectivement loolu laa ci am ko jàngat. Ah, Cheikh Bara nit ku Yàlla la, wax dëgg Yàlla, ab wértekat la, jàngkatu alquran la, jàngalekatu alquran la, defkatu lu baax la. Cheikh Bara boo xamee dëgg, boo demee këram, ab jàgg la fa ngay fekk sëñ mbooloo mu dul jeex, ay ponkali ma ngi jëm doo fréquenté, ay góor ak jigéen ñëpp. Sëñ bi def lu baax lay def. Sëñ bi kun ko mel noonu, sëñ bi Yàlla ko seetaan. Soo ko yéenee yenn musiba yi boobu sax yaa ko ciy jiitu.
Mais boo gisee démb Maïmouna Ndour bi ni mu toog, bi mu toogee di wax, Benn assurance laa ko mën a woowee, parce que mi ngi dem ba naan « je me ferai justice par A ou par B », maanaam ci nii wala ci nële.
Waaye tamit nag xam nga
waaye aussi nga dégg mu ni Cheikh Bara dama laa yërëm sax ci li nga xam ne moom moo la nar a dali.
Mais parce que Farba Ngom bu njëkk, bu muy dem ci bureau gars yi, gars yi juuti ko gàttandu, ah, di rokkoo ndax moom ku mu menacé nga tiit, bureau bu muy dugg du fëgg. Mais fi mu wéeru war a tax, est-ce que tey sañ na ko? Déedéet. Kon même Maïmouna Ndour Faye tey fi mu position bi mu nekk moo tax quand même boo wéeroo ci dàtt bu dëgër, nekk ci mbooloo moo xam ne fal doole ji nekk. Yow kay bu la neexee boo war a seq nit mbirum yoon nga taxaw di mel ne koy menacé, loolu rek du leneen. Waaye day fekk su boobaa nga am loo téye. Mais Maïmouna Ndour dafa nga la joo parce que yow Cheikh Bara daf ko accusé wu dara. Cheikh Bara dafa joxe information, accusé wu ko dara. Mais Maïmouna Ndour Faye nag teg ci moom menace Cheikh Bara, li gën a garaaw, ba pare saaga ko. Xam nga loo mooy yéeme? Moom dafa menace Cheikh Bara, saaga ko, te Cheikh Bara moom def wax sosul ko dara, accusé wu ko dara, dañ la jox.
Waaw.
Waxu Maïmouna Ndour Faye yaa fay nangam wala Maïmouna Ndour Faye yaa jox nangam, déedéet. Moom daf ne président jox na Maïmouna Ndour Faye ki passeport diplomate. Loolu loo ci porte plainte Cheikh Bara? Ana accusation bi nekk foofu? Beneen bi yéen mu ne Aminata Touré ngeen xam moo gis, mais bëri na yu bëri yoo xam ne kee moo koy dox, Maïmouna Ndour Faye moo koy dox. Ana accusation foofu quand même? Cheikh moo tax Maïmouna Ndour Faye jàpp ci lu dëgër, loolu moo dëgg. Te pare nag moom dal na ci kaw loo xam ne xamu ko, musiba la te dana coûter cher nag, parce que xam naa rek benn mooy du sori. Te Cheikh Bara man jàpp ma ne am na xolub di fitnaal nit wala di tooñ kenn, mën na dina sa lu dul yoon nag. Waaye bu fekkee Maïmouna Ndour Faye pare na pour jeexal ko, mën na ko fa yem, parce que Cheikh Bara Maïmouna Ndour Faye tax ko jóg. Ah, Maïmouna Ndour Faye quand même du ko yàqal yoonam. Cheikh Bara fa muy xool quand même nag Maïmouna Ndour Faye, Cheikh Bara Maïmouna Ndour Faye du kiyam, du maasam, comment nga du kalaasam quand même, xeeb na ko trop ci jéem a defanteeg moom. Kilifa ak Maïmouna Ndour Faye bi nga xam ne moom moo nekk dox tànk yi nga xam ne kenn xamu ko, moom la Cheikh Bara jëm ci kawam, parce que du ko bàyyi mu jàll déroulé li mu bëgg a def. Comment nga mais pas Maïmouna Ndour Faye. Bu fekkee Maïmouna Ndour Faye génn ci nekk xam ne dugg na ci erreur, mu rocci plantam, man gëm naa Cheikh Bara du ko nekk toppante ak moom en tant que jigéen. Xam nga la moom mat a laaj Maïmouna Ndour Faye, gars yi daf fi amoo woon bor ci télé bi. Bor boobu ñu dem a dem a dem a dem ba daan ko ci instance yëpp, ba saisir sax télé bi ci lu mu war a fay, jox ko benn délai. Mais xam ngeen lu yéeme? Dañoo jékki-jékki diggatuñ loolu lépp, tàbbi na géej, kenn xamul fa affaire mujj. Waaye yéen yow ñu lay jënj gaaw xaj, mais fekk la ngay xam, mais lu xew? Te Maïmouna Ndour Faye nag am na benn bis mu génn fi benn soow jomaay bi ma yaa gisa way di ko fecc di ko toppandoo de. Xam nga nag bis boobu lu xew ak luñ ko defal ak fan la reeree woon jour boobu. Jour boobu fu mu reeree ji woon, ah, jour boobu lan lañ teg ci loxoom ak mbir mi daal nga xam ne léegi doxe na fa tàbbi géej, kenn xamatut mbirum télé boobu ak situation yi mu nekkoon. Mais loolu xëy na Kébé mi nga xam ne moom xam na lu bari dana ci ñëw wala moo wax ñu fa affaire mujj.
Mais démb da ngay gis Maïmouna Ndour duggaat na sax ci même plainte bi nga xam ne jëkkoon na ko def Cheikh Bara Ndiaye, di wax que ni bu mu demee ba yëf yi maanaam taggatémbe, woo na ki nga xam ne mooy ministre de la justice ngir wax ko lu jëm ci dossier boobu. Ministre de la justice ne ko dinañ ci def liñ ci war a def. Est-ce que Maïmouna Ndour en personne moom nga xam ni citoyen simple laa ko mën a waxee, laa ko mën a woowee, est-ce que du moom moo waroon a am prérogative woo ki nga xam ne moo di ministre de la justice directement?
Ah waaw, loolu day wane doole bi mu am rek ak sañ-sañ bi mu am, yaa ngi dégg, ba tax mu mën a woo président ministre de la justice direct. Waaye xam nga foofu Maïmouna Ndour Faye mi ngi wax benn plainte boo xam ne amagul sax un an, mais président Ousmane Sonko mi nga xam déposé na parce que lu mat sept plainte ci ba léegi kenn xamul fa la mujj, mosuñ cee woo kenn. Maître El Hadji Diouf mi tali tali ci la bokk. Ana plainte yi nga xam ne wala président Ousmane Sonko du citoyen sénégalais, te fu ñu ko plainte moom justice gaaw ci kawam, waaye moom su plainte kenn du ko répondre. Loolu duñ ci wax fi. Non, c'est que Sénégal nga gis ñoo xam te ni dañuy nekk di alerté wu ci benn mbir boo xam ne am na lu ko ëpp solo fopp te duñ ci ŋa. Waaye da ngay gis saaru xeex bi ñu nekkee ak favori ak far-farloo bu metti bi nga xam ne moom lañ nekkee doxal. Waaye Maïmouna Ndour Faye buy plainte Cheikh Bara, fekk Cheikh Bara voyagé wala mu nekk fekk Cheikh Bara nekk campagne, campagne yi jeex, Cheikh Bara nekk député. Mais député nu muy demee di wuy ji te amee immunité parlementaire? Kébé yaa ngi koy sànq. Cheikh Bara au delà de Cheikh Bara chroniqueur wala Cheikh Bara jaaykatu garab bu ñu ko xamee wala ñaankat bu mag, Cheikh Bara dafa amee kaddu askan. Dafa war a fekk benn Mimi Touré boo xam ne dañu ko épinglé, ñu bëgg ko dénk ay mbir di ko làq-làqal, mu taxaw dénoncé ko parce que kaddu askan la yor. Du yoon. Dafa war a fekk benn Abdourahmane Diouf boo xam ne dañu ko épinglé, mais ñu bëgg a teg conco, Cheikh Bara yuuxu na lii dafa war fi amee. Quand même, il faut ñu xam loolu. Au delà de ay chroniqueur wala Cheikh Bara Ndiaye bi ñu xam, mais en tant que député boo xam ne da ngay suivre action gouvernementale, ah, mais da nga war a yuuxu kay boo gisee loo xam du yoon. Cheikh Bara politiquement, même bu ñu génnee ci politique bi sax, loolu la fa war a am, comprendre nga. Kon Cheikh Bara dafa amee légitimité yu bari foo xam ne fu mu gisee ci bànqaas yooyu noonu am loo xam jàpp na ne mi ngi sooxe wala mi ngi doxee noo xam ne c'est pas normal, dafa am droit ak devoir wax ca kaw ñëpp dégg ko, comprendre nga, mu leeral. Rawatina mbir mi nga xam nag layam layam da caa bari, ñi war a wax waxuñu li am, di nëpp nëpp askan bi ba pare ñu gis yeneen fee yoo xam ne bokkut ak li nga xam ne moom la ñuy gëmloo. Kon taxawaay bi mu ci taxaw dafa ne lu am solo war a saluer. Bu fekkee benn Maïmouna Ndour Faye na bëgg a ñëw gàllankoor loolu, loolu mënul nekk, donte que am na fu mu wéeru, parce que yaa ko wax sànq, Maïmouna Ndour Faye bu am prérogative ak doole yu mën a woo ministre de la justice di ko sant pour benn dossier, te moom mu xam fan la war a déposé plainte am, xam ñan ñoo ko war a topp, ñan ñoo war a atte. Nga yow ministre de la justice, yow man Maïmouna Ndour Faye, allo, dugal naa plainte pour diw, lu muy xaar di joxe instruction? Journaliste bi joxe instruction ko koy jox ministre de la justice. Fan la Maïmouna Ndour Faye, fan la wéeru Kébé?
Même ci ay actes.
Mais fu wéeru?
Pour wax la kay, maanaam président Diomaye, boo xoolee jamono jii nii, maanaam ci tànki juboo ak dafa mel ni waa système bi dëgg ci la nekkee jamono jii nii. Xoolal, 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 maanaam fan yee passé, moom Maïmouna Ndour Faye, nga xam ni jamono jii nii ñi mu nekk ji leen jéem a raggal seen der ak bëgg leen a maanaam jël seen défense. Xoolal temps yee passé wala fan yee passé, kan la jox micro pour mu wax ci dossier boo xam ne mi ngi ci instruction, pour rek maanaam mu ñëw ni dafay lay pour maanaam ragg deram, muy Madiambal Diagne. Ci nguurug Jomaay la xewee. Loolu ñëpp xam na ni bu doon jamonoy Macky Sall la, fukki xale ak juróom sax xalaatu.
Wallaahi.
Bu koy def boo moytu ñuy tëj 7TV. Mu ñëw maanaam tàllal micro Madiambal Diagne pour maanaam rag pour Madiambal dikk ragg deram jaare ko ci 7TV boobu noonu. Mais boobu sax garaawul, mais bi ci gën a récent mooy ñun ñëpp ñu ngi fàttaliku dossier Ousmane Sonko, Mame Mbaye Niang.
Waaw.
Juge bi ko àtte woon, damay mën a Ndour Faye dem luqati teg ko ci plateau am, juge bi naan li nit ñi foog amul, li nit ñi yaakaar amul, dugg na fi génn fi. Maanaam Maïmouna Ndour Faye dem na jëli ko indi ko. Non, c'est extraordinaire li nekk di xew jamono jii nii maanaam.
Wala Cheikh Bara du nit, Cheikh Bara naan dëgg la, bàkk Serigne Touba.
Gis nga Maïmouna Ndour Faye, boo xoolee maanaam fee yi nekk di xew jamono ji rek, da ngay xam que ni
Li xam daa bëri de.
Waaw.
kii alaaji am na benn plan d'action buy déroulé wala yor na feuille de route boo xam ni ci la bëgg a dox, parce que xoolal ñi muy nekk jamono jii di jéem a ragg seen der, maanaam bëgg leen a présenter comme ñoo xam ni tey dañu clean comme neige. Mais boo weesoo kaawu Madiambal Diagne, nga jël kaawu juge boobu yi nga xam ni moo àtte dossier.